Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax. Fas yéene dikk ak yéen rek ci naafila ak bis bi tey di fukkeelu guddi ak benn ci weeru koor. Sëriñ bi nee na ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ca nekk nga jàng ca fatiha benn yoon, teg ca inna anzalnaahu fi laylatil xadr juróom ñaari yoon, ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom ñaari yoon, ak qul huwallahu ahad juróom ñaari yoon. Boo sëlmalee nag nga wax laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim 70 yoon. Soo ca noppee nga teg ca allahumma salli ala sayyidina Muhammad moom itam wasallim 70 yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def incha allah des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, te itam laaya ju ci nekk des na ko ca bindal tiyaa booy jaamu Yàlla ak at. Dana mel ni itam ku goreel junniy jaam, saraxe junniy diinaar, reggal junniy ñu xiif, woddu junniy ñu rafle, te lépp loo xam ne nekk na ci kaw suuf dana ko jéggalul Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala. Moo xam lu waw la, waaye itam moo xam lu tooy la. Te itam dees na ko musal ci balaa ak fitna ak xiif ak ràgg ak sàddum jinne. Te itam dees na ko musal ci méttu dee. Te itam dana tàbbi aljana bu ëllëgee incha allah, dees ko xisaab. Yàlla ñu Yàlla nangul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.